Jërëjëf. Waaye ki yor micro bi foofu nañu dimbali waay. Et puis micro yi dinaa ci jël beneen affaire, parce que bu micro bi buñ ko jox benn communicateur te jox laaj laaj ko ma jox. Voilà, parce que bu ñu organiser lamb ji mu pare, ñu ne micro central yi ñoo yàq lamb ji.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam, sama jarbaat, na nga def, yaa ngi jàmm? Ñu lay ziar ba di la magal.
Ana Ama Baldé?
Ama ba dem na entraîné ji.
Face bi war a am fee ca Gambie mujjul ancu, lan moo ko waral? Merci beaucoup.
Waaw, face bi, waaw, promoteur bi la ñuy xaar rek, promoteur bi waaw, moo waxagul lu wóor quoi.
Trois la waxoon Gambie, ñu gis Ama Baldé nekk fi, moom moo ñëwul, waroon ñu annulé ko wala promoteur moo ko annulé ci volonté am?
Ah kon so le 3 la waxoon, ma le 3 kon sottiwul kon.
Xaar ñu mën a xaar Ama Baldé ci lan?
Ah.
Ñu mën a xaar Ama Baldé ci lan?
Ah non, du ñëw, day préparé ah.
Xanaa bokk ci contrat bi.
Ah non, promoteur bi ne Gambie rek, daa bëggoon lu neex waa Gambie rek.
Tey promoteur bi joxe woon date, Ama Baldé dina ko respecté daal di ñëw?
Ah.
Ndax promoteur bi joxe woon date, Ama Baldé dina ñëw?
Fekk joxoon na kon du dem, day signature par doog a dem.
Kon nga wax supporter Ama Baldé.
Ah.
Supporter Ama Baldé.
Supporter Ama Baldé ñoo nooy xaar rek ba signature bi jot. Xam nga ñun moom signature dañ koy tàngal ba mu tàng jër. Waaw, amul lenn lu ñuy si ragal, ñun signature dañ koy tàngal ba mu tàng. Waaw, li Nicolas woowu ma, moo woowul nag moom, am na xam ne boo woowul du mun a am.
Face face bu mel la koo jàppoon lu yàgg, bañ demee ñaane la ko jàppoon, te loolu ak léegi am nañ mën naa ne 2 wala ba 3 weer, lan moo waral déggoo woo leen?
Li mu si war a wax, ñi mu si war a waxal waxu say ñoom, moom dafa ne Gambie rek, nit ñi ne Gambie Gambie rek, te am si biir gars yi waxuñu ko si.
Nee na Ama Baldé ñaata lay def, ñaata temps lay def France, dafay yàgg wala?
Non, dem na France, dem na France rek. Xam nga ki ab sëriñ la, day proposé question yoo xam ne day dépassé wu. Xam nga rek, daa ko ci biir rek.
Merci beaucoup.
Président écurie Lamsar Seet lamb di ni ku yàlla xamal ku nekk xamoon na ne Lamsar ak nit ku dëkku lamb, waaye moom Maxima Gane may na ko waaw ba fu ne lamb tudd Lamsar. Loolu nag yaakaar naa ne jàmbaar la. Monsieur le maire, am nañ ci yow mbégte. Drapeau Maguette moom la ñuy joxe noonu, waaye nag dañu daale drapeau Maguette.
Général bu Fass, écurie Fass, écurie Fass Ndakaaru sax laa wax. Vision ba am na, arbitre ba sifflé na, arbitre ba sifflé na. Samedi 3 juillet, 21h16. Coly Faye numéro 2, Général bu Fass, da ngay lewtoo. Coly Faye mooy ndaamali, Général ko sut. Général door na Coly Faye, congo am na. Général a ngi door, Général a ngi door, ña ngay doorante. Général Coly Faye, Général a ngi door, Coly Faye fayu. Général jëm na caxabal waaye doxul, dafa ñorul. Coly Faye a ngi door, Coly Faye a ngi uppercut, Coly Faye a ngi door, Coly Faye a ngi door, Coly Faye a ngi door, wala Général bu Fass a ngi door. Général bu Fass Ndakaaru mu ngi door, Général mu ngi door, uppercut, Général a ngi door, Général Coly Faye, Général Coly Faye, Général Coly Faye. Coly Faye nangu doo war a tekk lu mu nar, buntu lay wër wala. Coly Faye na tekk, Général a ngi door, Général mu ngay dóor, Coly Faye fayu na. Général moo ngi lu vert, daal di ñu woon ginnaaw. Coly Faye suñu ndeyjoor. Sat bi nee na tekk fu mu ne nii. Lu waaye doon jaay léegi day lamb. Coly Faye, Coly Faye, Général. Général moom loxo ci gaño. Général dafa jàpp di dóor. Soo jàppee da ngay dugal. Jéem a bëre, lamb ci songo lay jeexee. Waaye du jàpp di dóor taxaw. Lamb ji nu demee nii, dóor yi bari na ci de tey jii Mansour Fall. Waaye kenn du sama caméraman bi moom moo maane. Kenn du yow ci mim réew. Général, Coly Faye. Kenn xamul lan la. Na bëre, na bëre, na bëre. Lamb yi du xeex, bëre la. Buur bul tooñ. Coly Faye, Général, buur bàyyi ma. Coly Faye, Général bu Fass. Ay taxal na leen lu xew, Ardo daa am liggéey wala lan moo xew? Ñu leen ñëwaat leen ci diggu géew gi. Abi sifle waat na Général bu Fass ak Coly Faye numéro 2. Boo dëgg sifle bi nu muy demee, ndax fi lay jeexem déet. Oh, Coly doon na Général pibar daal di fayu. Mu mel ni dooru Général bee dal. Dooru Général bi moo dal. Général, Coly Faye. Général ak Coly Faye. Xale yi nu ñuy bëree noonu. Batam dafa ba tey lay doon. Ndax Général bu Fass moo ubbi buntu bi suba, Gris 2 daal di bëri ak Abdou Diouf fii nii ci arène nationale. Mu mel ni bi mooy premier combat am ca fusion ba écurie Fass ak Ndakaaru. Coly Faye dooraat na. Faye sa xeex bi na la arrangé, ndaama la ak njool. Xeexu ndaama ak njool du arrangé ndaama la ndax relonge ba. Amañ Général a ngi def latéral, dooraat na ko, laaw na. Général Fass daal di koy door direct. Xeex bi mën naa arrangé Général waaye du arrangé Coly Faye. Coly Faye accéléré. Coly Faye jël na tànk ba, jël na tànk ba. Lu arbitre bi wax?